Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xamal waa Pastef ni kon criminalisation ngeen jaayoon askan wi, tey jii ngeen livré leen durcissement des peines. Yéene kaay groupe des médias naan homosexualité, coowal borom ñaari tur yi ci miim réew, waa Pastef osé ñu kon jàll ci criminalisation ba. Maître Oumar Youm naan leen loi bi ngeen fi andi de bari na ci ay article yoo xam ne leerul de, dafa lëndëm, waaye terewul nag. Yéene kaay groupe des médias naan mujj naa jàll sa Assemblée nationale, 135 ñoo ca ànd. Abdou Mbow, Thérèse Faye, Thierno Alassane Sall dañoo maanu. Lu jógee 30 ci ay député teguñu seen ab tànk démb sa Assemblée nationale. Maître Abdoulaye Tall daan am nañu mbégte de, en tout cas am nañu mbégte ci loi bi jàll. Ma nga ca Témoin yéene kaay di bàkku naan coow lee fi nekk rek, waaye lanu diggee woon def nañu ko. Le Peuple Quotidien ne ko déet maître, defu leen ko de. Criminalisation ngeen fi diggee woon, tey durcissement ngeen teg suñu loxo. Nangul ne kon def ngeen wax waxeet bu sotti laa la wax. L'Exclusif naan yéen a fi nekk di wax de, waaye waa Pastef dégguñu leen de, ña ngay savourer seen victoire, di fësal seen ak mbégte ci peine yi nga xam ne dañu ko taral. Le Dakar waa naan peine yi dañu ko doublé ci képp koo xam ne teg nañu ko loxo ngay jëf jëfinu borom ñaari tur. Maître Bamba Cissé ma ko doon défendre sa kanamu député ya naan leen cette loi est d'abord culturelle. Ma nga ca lii Quotidien, moom ministre de l'Intérieur naan leen askan wu nekk am nga droit revendiquer say valeur. Le Témoin naan en tout cas loi ba jàll na, waaye xel teey na ca. Vox Populi naan lii coow li coow li di bari yëpp nag, dama ne amul kenn ku ne déet laa la wax. 135 ñoo d'accord, ñett ñi dañoo maanu, waxuñu déet. Walf Quotidien naan démb sa pencum ndawi réew ma de, turub Ousmane Sonko safoon na ca sàpp laa la wax. Maître Bamba Cissé di leeral naan loi bi jàll na de, waaye nag xam leen ne kon kenn du ko appliqué si coowal borom ñaari tur yi nga xam ne moo xew jamono jii. Libération yéene kay naan coow loolee sax, ndax xam ngeen ne kon 82, 82 ci ay mandat de dépôt am nañu ko ca, boo ci boolee dossier Pierre Robert laa la wax. Tribune yéene kaay naan nanu wax si dossier Azoura Fall, yóbbu nañu ko ca l'hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Dossier Madiambal Diagne nag, maître François ca avocat am la bokk, ma nga ca Le Quotidien naan suñu problème mooy partiel ba nga xam ne moom lañ ca def. Lii dafay firndeel ne kon am na lu ñuul ci procédure ba. Tribune yéene kaay ne kon jëlal dossier Al Amin Dramé, militant bu Pastef ba, dañu ko garde à vue ca section de recherche bu Colobane. Direct News ne kon jël leen dossier Mabouba Diagne, moom ministre bi ñu dénk wàllu mbay meex sàmm bi, jëm ci coowal marché Intermac ba mu di ay équipement agricole lourd ak tabaxum entrepôt agricole, 85 milliards luñ cay tudd. Direct News naa monsieur le ministre, dama ne wax ñu ku nekk sa ginnaaw laa la wax, ndax coow li bari na lool nag. L'Observateur naan ñu jël dossier Fédération sénégalaise bu football, foofu it coow li bari na lool de. La ko waral du lenn lu ab projet d'aménagement boo xam ne siège ba la ñu bëgg a jóge loué beneen siège ci 360 millions at mu jot. Gaa ña nee nañ xel tey na ca de. Aha kay, conflit d'intérêt mu nga cay xeeñ. Babacar Ba ci Tribune yéene kay naan xool leen ma dossier nu mu bare, waaye tamit dama ne tëddee ñaaxaanaay war naa mën a am nag. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, naan xoolal Abdou Nguer, Cheikh Oumar Diagne nañu ca doxalee, deux poids deux mesures dëgg la ñu gis laa la wax. L'évidence yéene kay naan démb dajam conseil des ministres ba de, lañ fa gis, dama ne lañ fa gis moo di gaa ñi dañu doon maslaa rek nag. Les Échos naan Ousmane Sonko de xol ba neexul woon démb de, joxoñ na baaraam Cheikh Diba ndax retard yi ñu nemmeeku laa la wax ci yenn projet yi mag ya, lu ci mel ni kon aménagement corniche ouest bi, agropolia, ba ci équipement électrification rurale yi ak blocage douanière ba ca am laa la wax. Le Point Info naan président Bassirou Diomaye Faye de moom ma nga ca économie sociale et solidaire, nee na lii mooy levier territorial laa la wax. Le Point Info naan Diomaye lii la woote. Le Point Actu naan jigéen Alioune Sarr, maire bu Notto Diobass, mobilisation bu mat sëkk la ñu woote foofa, sànni matt mu tak doon sa woote kon jàmmax équité yootu. Le Témoin, les Amazones de Alioune Sarr ña nga woon ca kër Madoro, fees fa dell, def seen mobilisation ngir wane ne tey jii la ñu gën a ànd ak dogu, am engagement, topp seen ginnaaw njiit di Alioune Sarr, maire bu Notto Diobass, naan leen jàmm rek, lu dul jàmm jàmm ko gën, nanu tàppe xol yi te jiital jàmm si suñuy jëf, nanu dox si justice ak équité. Alioune Sarr di woote benn nation boo xam ne dafay tënku ci justice. Njiital Alliance pour le Sénégal naan nanu préserver suñuy valeur, di toléré tey jéggale, ndax loolee kat moom la suñu diine digle, te Sénégal lii la xam laa la wax. Alioune Sarr si Le Point Actu Témoin naan ngalawaay bu nu ko yàq nag. Jeexleex l'informé ak la xew sa Mbuur. Ah kay, yéem na askan wa. Waaw, askan wa yeewoo soxol go dagen. Laaj ma lu ñu gis: ab mbaam, waaw, mbaam sëf 24 ci ay tan ak benn baaxoñ la ñu fekk ñu faat leen, yóbbu seeni bopp laa la wax. Askan wa jaaxle naan mbir yi dama ne mystique la wala lan la, ndax boppayee dem na, yaram waa fa des. Kon mu ngoog di dëjën si di ka jangeen jëf.